Jërë ngeen jëf mbokku internet yi, ni ngeen ko gisee ci image yi, ñi ngi woon fii ci académie bu Papa Sow, mu doon def point de face à la presse, ah, combat bi ak Siteu. Bébé Bismi ngeen jàkkaar lool, ndaanaan boobu nga xam ne moo bëre barki démb arène nationale, moom ak Papa Boy Djiné daan ko. Mbër, nuyu nan la.
Oui, maa ngi lay fay, maa ngi lay fay, maa ngi lay fay.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax a baax a baax.
Ñu gis démb sa combat, barki démb sa combat ak Papa Boy Djiné, nga ñëw te mën naan ne nax ba daan ko. Loo lan la loo indi?
Waaw, du nax ba daan ko sax, xam nga rek ni fa demee la, mooy loolu. Yaa xam nga ku ko xam ni ñi ay champion lan, ay ndaanaan lan, ñi bu la yebee nag daa am noo war a bëree quoi, loolu tax ñu bëree noonu.
Ñu gis première minute yi mu mel ni da nga koo ragal, indi benn système. Loolu lan la? Wala da nga xam ne ni mu ñëwee ci làmb ji loolu rek nga war a def?
Non, làmb damaa xam ne moom dafay gaaw a, xam nga rek mooy loolu quoi.
Day gaaw a tàng.
Day gaaw a tàng, moo tax xam nga faa ma jox ko combat bi, yenn ko combat bi. Combat bi li ñu wax yëpp du war ñu bëree noonu. Moo tax bëree ma noonu quoi, noonu la demee yee.
Ok, kon li nga doon wax ci signature bi yëpp gëmoo ko woon?
Non, lu ma gëmoon la, mais dama ñëw ñu teg ma si axe. Lu ma gëmoon la. Man dama gëmoon, dama wax arbitre kii dafa war a siffler rek ma dox si kawam daan ko, waruma fa yàgg. Mais du boo jegee samay coach nag conseil ni ma la ni ma xam na ni boo ko jàppee mu jeex. Jël sa temps, yaa xam tuñu si dara, mel nu ko ragal, jox ko combat ba mu am confiance, nga ñëw fekk si ka fa. Mais man li ma jëloon sama décision, arbitre siffler ma dox si kawam jàpp daan, te gëmoon naa loolu. Te mais
Ñu gis seen face to face yi tàng, ñu ne da nga koo saaga, mu ne da nga koo saaga, yow nga ne dalaa saaga. Loolu nu mu mën nu mu demee comme combat bi jàll?
Non, man moom wax fa dëgg yàlla moom saagaw ma ko, waxuma ko benn wax ju ñaaw. Su ma ko saagoon wala moo ko wax bu ñaaw, damay taxaw ne Sénégal maa ko wax, maa ngi jégalu. Waaw, mais wallahi azim waxuma ko benn wax bu ñaaw, saagaw ma ko.
Moom nee na da nga koo saaga.
Non, saagu ma ko, waxuma ko benn wax bu ñaaw.
Ci soxnaam nga wax dara.
Wallahi azim, yàlla moo ma tim. Maa ngi jàkkaarloo xablu Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam. Bu dee saaga naa ko wala wax naa ko wax ju ñaaw, yàlla ma gisee bàyyi laay Seydi ma yaakaar. Sama nag àllaaxira du ma waxantu. Waaw.
Man après woo nga ko?
Woo naa ko tey, waxtaan nañ lu yàgg ma ak moom, waxtaan nañ lu yàgg. Déggante nañ, waxtaan nañ lu yàgg tey. Waaw, ba déggante naa ak soxnaam.
Bébé Bismi am beneen déclic bu mu def ndax daan na Papa Boy Djiné. Fan la jëm yoonu làmbam?
Waaw, man yàgg naa daan, yàgg naa daan. 14 victoire laa amoon. Tey bii nii muy ñaata?
15.
Waaw, kon kay xam nga ne mooy loolu. 5 défaites. Am na palmarès bi baax na, mais xam nga rek làmb moo demee na xamante ni xam nga li problème mooy combat yi gën a fis, grand combat yi la perte mooy problème bi. Mais dama ràññee, dama bëre samay morom yëpp. Dama bëre samay morom yëpp. Wallaay.
Moment bii nii fan nga jëm, koy xaar?
Waaw, fi ma jëm mooy lenn, samay coach laa ko teg ak sama staff laa jox lépp. Lu ma teg rek fu ne foofu la, man lan foofu la.
Mais am nga mbër yoo wax opté ne moom nga bëgg a bëre ak ñoom?
Man ba ma dalee di bëre musuma wax jox leen ma diw wala musuma wax mbër bi laa soxla, musul am. Waaw, yëpp mbëree dem sax ni man mbër la bis ne laa bëgg, gars yi boole ma ak yow ma bëre, mais musuma ne jox ma mbër bi. Waaw.
Bégg nañ ci yow.
Kontaan, jaajëf. Jaajëf waay.